Tey ñu ñëw nag fekk bés bu màgg bii, di ñaan Yàlla sunu Borom yal ko teew at yu baree baree bari bari. Di beral nuyoo nag ñi nga xam ñoo jàpp ci daara ji, mu association sortant yi nga xam ñoo jànge woon fii ci Koki. Yàlla ñu ràññee ci nag monsieur le président Massamba Diop, di si nuyu sama frère Serigne Mboup, di nuyu Aziz Sylla, di nuyu Abbas, di nuyu Assane, di nuyu As Ndaw, di nuyu képp koo xam ne association bi nga bokk, ñu ngi leen nuyu baax, di la sant baax, di la gërëm. Di nuyu monsieur le gouverneur de la région de Louga, di nuyu madame la maire, ma sœur Koumba Ndiaye, di nuyu madame les hauts conseillers des collectivités territoriales, ma sœur Penda, maa lay nuyu, di nuyu député yi fi teew yépp. Délégation bi mu àndal nag délégation bu rëy la, waaye comme temps bi dafa xoj, amuñ jot wax ko fi ñu ko fi ñëpp, waaye dina fi ràññee ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñett wala ñeent. Di ci jiital madame la présidente Seynabou Ndiéguène, di nuyu madame la directrice de la protection et de la protection de la promotion des droits de l'enfant et de la protection, suñu sœur Diégui Diop, di ànd ak nag madame la directrice de la case des tout-petits, suñu sœur Maïmouna Sokho, pour wane ne bés bi ñor nañu. Képp koo xam ne ci ministère bi nga nekk, ànd ak li nga xam ne yaa am pàcc bi nga xam ne yoon ko dénk ci affaire xale yi, ànd nañu ak ñoom ñoo fii, ànd ak secrétaire général du ministère bi ak délégation bi àndal ñëpp. Tey nag bés bi bés cantal ak ngërëm la boo xam ne monsieur le président def nañu boo demee na nga sant waa Koki, seen taxawaay, seen liggéey ci li nga xam ne pàcc bu am solo ci askan wi, parce que ba ñu waxee réew nag, wax nañu xale yi réew ma, parce que réew mi tey jii bu ñu demee ci kanam, ñi ko yore mooy xale yi. Kon seen taxawaay lu am solo la, ngeen am ci contribution bu am solo boo xam ne bii Sénégal yëpp xam nañ ko, waxuma Sénégal waaye bitim réew ràññee nañu daaray Koki seen taxawaay ci jàngal xale yi, ci yar leen, def suñu ay jikko yu baax ba ëllëgëm si ñu mu nekk ay digne Sénégalais. Loolu nag état Sénégal mënu ko fay, parce que jàpp naa ne lépp loo xam ne rek li intervention ci askan wi la, état bi la war, waaye ñi nekk intermédiaire bi jàpp tam di ci liggéey boobu, indi seen contribution, ñooñu tam ñu jar a jërëjëfal la, ñu jar a considéré, ñu jar a jox seen wàll la, ñu war a jox seen cër la. Président de la République nag placé nag ci cœur développement am, c'est-à-dire ci programme développement Sénégal, mu teg ci protection xale yi. Na xale leen yiir, na leen yërëm, na leen jàppale, waaye na leen jàngal. Ëllëgam si bu ñu mën a xam fu ñu war taxaw, am ay valeurs yu digne yoo xam ne, am ay valeurs yoo xam ne dañu ci considéré, ñu nekk ay Sénégalais yoo xam ne dañu respecté. Loolu nag ngeen am ci taxawaay bu rëy. Kon ñu ngi sant di gërëm, di remercier képp koo xam dugal nga ca loxo ci daara ji, sant ñi nga xam ñoo fi jàngale, waaye beral loxo tam ndeyu daara yi nga xam ne Koki, ñoom tam ñu liggéey liggéey bu am solo ci Koki, parce que xale yi nag soxla nañ seen ay yaay, soxla nañ seen ay papa. Di wax ne li ñuy liggéey ci liggéey boobu, ñu ngi ci avancé bu am solo, waaye acteurs yi nekk ci base bi nga xam ñoo jàppale ci liggéey boobu, ñoom tam am nañ ci wàll, am ci cër. Kon ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm. Daara Sénégal yépp, fu ñu mën a nekk Sénégal, ña fa nekk di ci liggéey, nga xam ne kenn fayu leen, dañu am initiative bi dugal seen loxo ci éducation xale yi, état Sénégal amul seen fay. Kon président xam na seen taxawaay, xam na seen liggéey. Nee naa Sénégal foo dem, dëkk boo dem, taal nañ fa jàngu, am na daara, te ña fa nekk di liggéey dañoo war a jël en charge. Loolu moo tax président teg programme yi am solo yoo xam ne programme de la réalisation des infrastructures daara moderne, accompagner au sëriñ daara yi, indi leen ay financement, indi leen ay soutien, appui yoo xam ne ay denrées yoo xam ne pour ñu mën jàpp, parce que xale yi tamit nag dañoo soxla daara, dañoo soxla ku leen dimbale, ku leen jàppale ba ñu mën a yor xale ni ñu ko war a yore. Dañuy wax ne xale yi bu ñu nekk ci mbedd mi, bu ñu xale yi taxawaalu, waaye xale tam bu toogee daara dafa am ñu koy toogee. Loolu tax président bëgg ñu jàppale daara yi, mu def ci xaalis takkoo takku fas seen daara fu mu ne Sénégal rek indi contribution, jàppale la pour ëllëgam si biir nga sa xale ba nga nekk ci mbedd mi. Xale yi nag jàpp naa ne gis nañ ci exemple, xam nañ wedd gis bokku ci. Bu ñu xoolee ñi toog tey jii nga xam ne association daara ñu association sortant de Koki, dañu xam ne vraiment alxuraan lu am solo la, te bu ñu ko gisee ci xale dina xam te xale yi am valeur, dina xale yi respect seen bopp, xam ñoom ñooy ekal nekk ay dignes fils de ce pays, te loolu la Sénégal soxla. Kon cant ak gërëm ak vraiment ziar, ziar kilifa teew yépp, sëriñ yépp, maa ngi ziar ñépp, di wax ne sama dëkk laa ñëw fii ci Koki, sama dëkku maam la ci ndey ak ci baay, sama yaay loo, sama papa Diop. Kon defe naa bu ma ñëw fekk war naa fee mën a ñëw, xam naa li ma fi bokk, kon fii laa war a ñëw, ñëw naa fi. Maa ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di indiwaat cant ak gërëm son excellence monsieur le président de la République ci li nga xam ngeen ko defal te mënu leen koo fay, ci jàpp bi ngeen jàpp te bàyyi éducation xale yi nekk importance bu am solo ci programme développement réew mi. Président di def solo ngeen ko accompagner ci loolu. Kon moom amul seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen fay. Ñu ñaan Yàlla su déwénee Yàlla fi ñëwaat fekk fi ñëpp, kenn bañ a manqué. Feebar bu duggaat ci réew mi fas yéene fi génn ak Yàlla na ko def bu fi génnee, comme ni ko sëriñ, comme ni ko Cheikh Diop waxee léegi rek, mu nekk vaccin bi nga xam ne mooy aar ñëpp. Yàlla mën na ko, am na ko. Ñu ñaan Yàlla sunu Borom Yàlla barke daje bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.